Assane Seck, Ahmed Khalifa Niass daal dina yëkkati tamit ay kàddu yu ñu rafetluwul benn yoon jëmale ko ci Taïb Socé. Jot a wax sax ni ab sàcc kenn du ko dajaleel koppar ngir ñuy génnee ko kaso. Taïb Socé nag daal dina koy tontu ci ab audio bu mu doon def rek ca rajo bi mu fësal nag, di ci xamle rek ni bu ko kenn woo di koy wax ay wax yu ñàkk fayda, te moom duy seetaan yu bëri dañu koy nettalil rek, te moom Taïb bëggul ñu koy nettalil jëwam, wa ilaa rek dana ko jëflanteeg ka ko nettalil. Si noonu Taïb nee na rek lu ko nit wax si jëmmam moom moomee mën na koo attan, waaye nag waajur yi buñ si duggee rek day métti, ndax dina ko jëflanteeg yow. Te yónnent bu tedd bi da doon faral di naan rek bu leen saaga seeni waajur. Sabaaxa yi ne ko lu waral rek wa ilaa naka la nit mën a saaga waajuram, mu xamal leen ni dafay saaga waajuru jàmbur, mu delloo ko dal di saaga moom it waajuram. Ba tax na rek bu kenn saaga saw waajur. Si noonee Taïb Socé dellu rek di xamle ni ay waajuram ku si dugg moom Taïb dina la dóor ba tëral la si suuf, ndax rek xam na waajuram mooy kan, te tax na rek mu xam boppam, xam mooy kan. Tey naan rek nekkul doom yuy tiital baayam, maanaam doom juy tiital baayam, ndax am na rek ñenn ña nga xamante ne ni bu fi seen baay nekkoon tey duñu leen mës a tiitaroo. Laata muy dellu di naan rek ku koy wax li ni mel si télé nga ko koy waxee, waaye nag boo janoowee ak moom wax ko ko mu dóor la ba tëral la si suuf, surtout ka nga xamante ne nii nag tekkiwul dara. Ba ay waajuram bu ñu fi nekkoon dinañu rusa rek wax ni ñoo ko jur. Mu doon ay kàddu ya mu yëkkati moom Taïb Socé.